Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént di seet wala di seetlu. Bu nañoo ñëw ci gént yi nag, xam ngeen ne seet mel na ne coow li bari na ci lool, te maanaam boo ko doon firi ci tubaab mooy consultation rek. Amul benn mbir mooy dugg te doo ko càmbar. Kon boo ne consultation, mën naa nekk action boo xam ne danga ciy bëgg a laaj avis, ay xalaat pour gën ko ñoŋal, wala ñu la ciy jox ay avis ci bàyyi ko ci ay expert ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci te ñu jiitu la ci wala ñu ëpp la ci expérience, ñu la ciy jox aw yoon. Loolu ay dégg-dégg la ci consultation. Kon consultation ci fànn yépp lañ koy def, ak fànn boo mën a jël rek, forme de consultation am na ci. Buñ ne consultation nag ci wàllu médecine, mooy lu mel ni généraliste wala spécialiste, nga dem ci am looy jàmbat ci sa yaram, bala laa jox garab, wala sax pharmacien bala laa jox garab mu càmbar la ba xam ban tawat la ak ban garab la la war a jox. Kon loolu day mel ni mbir moo bëgg a dugg rek, càmbar ko di ci am solo. Te kon loolu mën nga ci dégg ne tëm rek dugg ci mbir te càmbaroo ko, mën nga ci am betteel, mën nga ci am tamit ak yong. Ak yong mooy ak yàqule wala ñàkk réussir. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne: maa xaaba man istaxaara wala nadima man istashaara. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bare bari ak saxaaba yi daan tànnloo suñ boroom laata ñuy dugg ci dara. Loolu forme seet la, mooy istixaara an-nabawiya bi nga xam ne dégg nga ci ay yoon yu baree bari, te jotoon naa ko ci def sax émission spéciale, wala istixaar al manamiya. Ndax bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def, mën na ñaar yépp, mën nga ko def ci lu dul ay nelaw, te boobu nag dégg-dégg bi ak xol bi laaj laab gi muy laab ba nga mën ci jël ak ràññee dafa yombut. Waaye mën nga ne istixaar manamiya mel na ni moo koy gën a moom nga koy gën a xamee, ndax ñaan googu mën nga ko def ba tey istixaara manamiya, ndax bu boobaa mën nañ la ko junj ci ay gént wala ci ay tegtal nga laajte ko. Kon mën nga ne consultation mooy seet rek. Ba tey bu fekkoon ne ci ab sëriñ nga ñëw, moom tamit jàmbat ko sa bopp, li muy njëkk a def xaj na mooy xool ba xam bu fekkee feebar la, ban feebar la. Bu fekkee dafa laaj wala ndax feebar yi sëriñ di faj bari na, rawatina yi nga xam ne mooy feebaru rawxaan yi. Bu ma nee mooy rawxaan yi, mooy yi nga xam ne docteur du ko gis, lu mel ne loo xam ne liggéeye ko def, wala lu mel ne loo xam ne seytaane ko def muy dëmm, wala lu mel ne loo xam ne jinne ko def te mooy rab. Kon yooyu xañ na boo ñëwee moom mën na la consulter ci forme bi muy consulter, ndax fi mu ne nga ñëw wax sa jàngoro rek ak nim lay dikke ak nim lay feeñoo, loolu forme de consultation la. Am na ci koo xam ne am na expérience moom, ñaare li gën a bari soo waxee rek dana xam ban façon feebar la. Waaye bu laajtee xóotal nag, bu boobaa mu mën koo seet ci ay jumtukaayam, mu mën koo seet ci ay jumtukaayam ak ay pexeem. Kon loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. Boo ñëwee ci seet ba tey, man nga ne doomu aadama dafa am kumpa ci boppam, am kumpa ci li ko wër, am kumpa ci ëllëgam. Moo tax ñaare di ci gën a bari buy dugg ci dara mu xool na ko da ci am solo, moo xam ab tukki lay doon, moo xam ab sëy lay doon, moo xam lu mu bëgg a ubbi lay doon, ak lu mën a doon ci fànn bi muy yëngatu rek.
Xool ko soog caa tàbbi day baax. Xool gi nag buñ koy wax mooy xool gi ci wàllu zahir, ba pare it xool ko ci wàllu baatin. Wàllu baatin gi mooy seet wala listixaar ak noo ko mën a tudde rek, ba mën koo càmbar, xam la ca war, ndax gàllankoor yi ci am nga mën koo waajal. Loolu seet bu boobaa seet lay tudd. Dëgg la nag, am na xeeti yoon ci seet yoo xam ne man nga ne araam na, ndax lépp loo xam ne dafa am bokkaale rek. Bu ñuy wax bokkaale nag mooy loo xam ne day yàq sa diina lañ ciy jëfandikoo, lislaam araamal na ko. Moo xam sàngara lay doon, ndax am na fi ne ñoo xam ne bala ñuy seet dañuy naan sàngara. Am na moo xam lu araam lay doon, looy wax loo xam ne day nuru bokkaale, yooyu yëpp bu boobaa loolooy tax mu araam. Waaye nag du jëmmi xam-xam bi ngay jëfandikoo ngir xam loolu, ndax xam-xam bi ngay jëfandikoo mën naa nekk adat, maanaam calcul. Loolu mënoo ne dafa araam bu fekkee ci calcul rek la yem. Mën naa nekk it ay màndarga yoo xam ne ay signes yoo xam ne xaj na ci aalam bi la ko Yàlla tëggaaleel, def ci ay mbootu ci xam-xam. Soo boobaa fa boo ko jaaree foofu it kenn mën na wax ne dafa araam, ndax loolu ci xam-xamu suñ borom la bokk, te aalam bi ni ko Yàlla binde moom tëjalu ko kenn. Képp koo xam ne bëgg nga xam dara jaarale ko ci xam-xam rek, Yàlla ubbil na la ko. Moo xam yéefar bala, moo xam wolof bala, moo xam juif bala, ak lu mën a doon rek, Yàlla aalam bi ñu nekk moom Yàlla tëjulu ko kenn kenn boo ko jaaree ci xam-xam. Moo tax sax booy xool tubaab yi raw ñu ci lu baree bare ci xam-xamu zahir nii, te ñaare ko la raw ëpp la ci raw ci xam-xam rek moo lay raw ci fànn yu baree bare. Kon man nga ne seet loo mën a jaar ba seete ko rek, xam tamit xam-xam rek, lislaam nangu na ko, bam des yoo xam ne xaj na day yàq si diina, day am ay bokkaale. Su boobaa ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëgge woon rek, bam ko bañ ko laajee la mu ne leen laa ba'sa bihi maanaam yakun fi shirkun. Kon mbokk mi, buñ ñëwaatee incha allah dinañ yaatal ak yow, may la ci ay gént ak ay takk-takk, ndax gént di seetlu ñu baree bari dañuy jàpp ne ku ma gént di seetlu rek loolu ab safaan la, wala boog lu araam la, wala nangam ak nangam. Fekk boobu léeg-léeg rawaan yi mën nañ lay jaare noonu dina wax say mbir, say mbiri bopp, wala boog li la war, wala boog li ngay bëgg a dugg, wala boog sa bopp ubbu nga gént lu mel ne lu lay seetal wax la ci dara. Loolu nag bëriwul sax lu muy soppiku, waaye incha allah buñ ci dikkaatee dana la may takk-takk, waaye loolu ci benn jataay lay doon. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal ak li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.